Président Sall dafa woote ndaw ñi. Alaaji lan la?
Loolu li ma ko ree.
Bougane nag léegi dafa neex de, man Bougane nag léegi
Ñoo yëpp comédien la.
Léegi vrai comédien.
moom vraiment vraiment léegi.
Comédien la.
Waaw, mais loolu sañu ko laaj.
Non, Bougane il est fort quoi.
Lu mu ni lan?
Barke Yàlla léegi dafa ay.
Saaku ngooñ lay laaj lu mu doon jar temps booy.
Ci essence la jógee ki gasoil dal ci ngooñ.
Waaw.
Ku la wax loolu bu bëggaan ñëwal gaaw
Gaz sax ngooñ lu mu la def temps non,
100 lu 1000 francs.
kii
Bougane dafa neex quoi.
Mooy la ko TikTok dagg.
sooy bu gaawal gaaw.
Waaye loolu nag mooy gaaw gaaw ñuy liggéey ah gaaw.
Ay 1000 francs rek.
Dañuy liggéey, mais dafa am ñeneen tamit ñoo xam dañuy liggéey ci biir émission bi, moom mooy émission bi.
Waaw, yaa ngi sa liggéey de sukkaa ni nga def noonu la, yaa ngi sa liggéey.
Waaw kay demal, waaw kay demal, waaw kay
Bu ma kiyee rek kii ma saa bal jàmbur. Léegi président Sall moom dafa woo ndaw
Da ngay jéglu.
liggéeyoo.
ñi, Xalil, woo leen ci ab salle bu yaatu. Xam nga dañ jaax naan président day sélectionné ay journalistes yi ko neex, di waxee fu ko neex, di wax ci presse internationale bi. Mu ñëw woo jeunes yi, ni leen nag am ngeen kàddu, lu waaye neex waxal, poser ay question. Am benn waaye bu intervenir ci wàllu viol, mu yëkkati ay kàddu, waaye bi mu waxee daal na salle ba tàccoo. Président nee na nag bu ma kenn wax loo lu ma waxul.
Toogaay bi.
Ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko dafa mel ni question ba xaw na koo laal. Ñu dem dellu si waat.
Ndoye, ah Elias nag, d'accord ma ci li nga wax. Droit de la femme bafoué au Sénégal, je ne suis pas du tout d'accord. Sénégal bokk na ci réew yi gën a sàmmante ak àqu jigéen ñi. Sénégal dafa def loi pour la parité sur les fonctions électives. Loolu réew yu mag yu bare bare amuñu ko, amuñu ko. Réew yu mag yi coow fi yëpp di wax démocratie, droit de nangam nangam, def amuñu ko. Ensuite ñun dem nañu def criminalisation du viol. Il faut savoir que am na ñu bare ñu nekk ci kaso bi actuellement ñoo xam ne dañu doon violer. Am na ñoo xam ne ñu ngi xaar seeni procès ci biir. Non, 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 attendez, attendez, bu leen ma wax loo lu ma waxul. Li ma bind mooy loi criminalisant le viol. Attendez, beaucoup de personnes sont en prison actuellement ou attendent leur procès, mooy ñi nekk ci kaso bi ba pare, parce que dañ leen jàpp ci condition yoo xam ne amul benn sikki sàkk. Ñu ngi déjà en prison et ils attendent leur procès. Loolu laa wax. Donc bu leen ko yóbbu, bu leen ko yóbbu feneen. Alors léegi kon Sénégal wàccoon na, mu ngi bàyyi xel dëgg-dëgg nu ñuy défendre jigéen ñi ak xale yu jigéen ñi ak ndaw ñi sax avec la pédophilie qu'on a criminalisé aussi. Maintenant, charte de l'enfance bi nga wax, lu tax ñun defuñu?
Ay mi ngi noonu Khalil, lii la ñu doon ànd ak président Sall. Xam naa man nag des fois damay am problème ci bu ñuy wax ni Sénégal dañoo jox àq ak yelleef jigéen. Ci ndeysaan su ma jaaree ci yenn bërëb bi démb rek nga ci mujj, man ak Assane ñu am fu ñu jaar. Ndeysaan ñu gis ay xale jigéen yu taxaw rangaloo te njëgaleen fa bàyyi, ñu mel ni xar yu ne ci ab darar. Loolu ku leen jox carte bi état bu Sénégal. Lesbiennes yi fi nekk am fi doole ba ku leen duma tey jii ñu jàppale yóbbu ci kaso bi, lesbienne bi ku ko may doole état bu Sénégal.
Maa la wax loolu.
Kon kooku nag defe naa ku jox jigéen àq ak yelleef da ngay nangu kartam ni ko demal nga sëyi wala demal nga toog ba jëkkër ñëw.
Homosexuel.
Defe naa noonu lay demee.
Dëgg-dëgg.
Léegi nag ci biir question bi dem nañu ba gars yi bëgg ko dugal ci mbiru Sonko ak Adji. Moo tax président ni leen bu leen ma wax loo lu ma waxul.
Léegi lu muy ree?
Wax na dëgg.
Waaw, man daal nee naa ñenn ca kaso ba tëdd seen procès mi ngi ñëw. Léegi noo jàngatee ci discours waa ji ak président bi ak ni ko gars yi bëggoon a dugalee foofu?
Man de li ma ci gën a marqué, dafa am benn rareté bu ma ci remarqué, mooy reewu président Sall.
Ree bi wallaay macha allah.
Waaw, ah rek kon yaa ngi ko doo gis.
Reetaan ba ket ree ba yëngu.
E daawul ree.
Maa ngi koy soog a gis pour la
Nga def noonu ñi.
Ndeysaan
première fois.
Ndeysaan.
Xam nga dañ doon wax ne du ree, waaye tey moom ree na.
Waaw.
macha allah.
Te gis nga lii mu def.
L'homme fort.
Président Senghor, loolu moo taxoon mu dugg ci xolu sénégalais yi wala mu gagné, maanaam mu réussir politique am ak sénégalais yi. Président Senghor daf fi initié woon lu tudd mur de lamentation, parce que xam na ne doomu aadama li ne ci xol bi tant que génnul ci gémmiñ gi rek danger la, comme fetal ak balu fetalam. Xottu fetal bu bal ya nekkee ca biir danger la, kenn du ko foye. Waaye bu ñu videe bal yi ba mu jeex, gone sax mën na ko foye. Noonu la doomu aadama mel. Tey boo bàyyee nit ki muy chargé wu ci ay problème, ay naqar, ay mettit yoo xam ne biir na la ni Yow mën nga ci dara, da ngaa toog di ko seetaan ba mu fees dell. Bu explosé kenn mënatu ko téye.
D'accord.
Mais daf ko yéex a def.
D'accord.
Mi ngi doog a comprendre ne réew mi Waaw, mooy li ma la wax, mi ngi doog a comprendre ne réew mi ci loxoy ndaw ñi la nekk.
Pourtant lii commencé na bu yàgg.
Ak communication.
Loolu day arrivé ba suñu mbokk jigéen ñi. Da ngay gis koo xam ne day nekk ak wujjam, day nekk ak jëkkëram ci biir kër. Li ñuy wax ne li ma fi waxoon ne genn ganaar gu wéet ci walandoo nu ko neex lay kese. Nekk yow kese ak sa jëkkër nu la neex ngay sëyee. Léegi nag ñu commencé laa takk, ñu takkal la wujj mu ñëw ci kër gi di toppatoo si jëkkër, di ko saytu ndax lekk na, ndax naan na, ndax lan mooy problème am.
Dëgg la.
Yow aussi nga bëgg a toppaat ci loolu fekk nekkul woon sa jikko, da ngay yàq sa way.
Dëgg la.
D'accord.
Gis na ni peut-être ci kujje politique gi am na ñoo xam ne gone yi jox nañ leen bopp. Mu ne ñii kat gone yi jox nañ leen bopp te gone yi ñoo ŋànk doxalinu réew mi. Naka laay def ba dajale gone yi, jéem a dugg ci seen xol, jéem a kaf ak ñoom, ree ak ñoom, dig leen un lendemain meilleur.
D'accord. Léegi lu tax gone yi nag kilifa gu toll ni président Sall wax li muy wax ba pare,
Waaw.
Ñu di ko ree.
gone yi di tàccu ak di yuuxu pour wane ni daal Sonko lay wax ni léegi procès bi ñëw.
Waaw, li tax mooy lan moo tax ñu ne bàyyil xar, ku moom xar rek nga bàyyi buum.
Waaw, lu tax gone yi di ko tàccu?
Waaw, li tax gone yi di ko tàcc dafa junj loo xam ne xel yëpp dafa am fi ñuy daje.
Waaw.
Muy ci procès Sonko ak Adji Sarr, foofu yëpp la xel yi di daje.
Aji.
Léegi nag bi ñu tàccoo mu ne leen déet, bu leen yóbbu sama xel, bu leen ma wax loolu ma waxul.
Waaw.
Dëgg la.
Kan moo ko wax ne gone bi ñu tàccoo procès Adji Sarr kii la ñuy wax?
Loolu la xalaat.
Waaw, parce que dafa wax ñi ci, waxuma ñi ci biir.
Waaw, ñi ci biir kay bari ñi ci, waaw,
Président daf ne waxuma ñi ci biir, ñi nga xam dañ leen a jiiñ viol bañ jugé la bañ tëdd ba pare, waxul ñooñu, ñi ci biti lay waxal.
ñi ci biti bari
Ñi
Mais nag wax ju yegg
nañu,
ci biir la wax,
Loolu
dafa ko moom.
ñi ci
ñi
ñi ci biti bari
biir, ñi ci
ci biir la wax.
na ñu fi jiñ viol.
Yow déggoo wax, ñi ci biir la
biir la wax.
Ñi ci biir
wax.
Ñu ci biir.
ba pare waxul
Waaw,
Ñi ci bu ma kenn wax bu ma kenn waxal.
seen wax parce que ñooñu ñu ngi ci biir.
Non, ñooñ la wax.
ñi ci biti it, ñi ci biti it
Ñooñu la ñu ci biir.
Ñi ci
bari na ñu fi jiñ viol.
Mais ñi ci biti tamit xam nañ ci mi
biir la wax.
Waaw, d'accord.
Waaw
waxal, wax ju yegg dafa ko moom.
Waxut ak moom de sooy bu
waaw, déet, ñi ci biti bari na ñu fi jiñ viol te peut-être
D'accord.
voilà.
seen tur siiw ci moom te si yàgsiwul ci ñun, loolu mën na nekk.
Ok. Macha Allah. Aïcha, waaw, mi ngi nee na 10 minutes laa dese kon Mame Bambi, kon yow loo dégg ci waxu président Sall? Kon yow boo fa bu nekkoon yow da ngay bokk ci ñuy tàccu parce que da ngaa yaakaaroon ni boobu Ousmane ak Adji dañuy taxaw.
Mais moom lay wax.
Ah oui,
Wax bu dafee sa nopp yi koy dégg war a wér son yi moom.
nee na bu leen ko wax loolu mu waxut.
Non non non, moom lay wax, nee na bu ko kenn wax loolu wax, mais pourquoi mu ree ba siñam ñaq? Moom def na fi benn vidéo, nee na balaa maa dee rek ñu nekk ci réseaux sociaux yi di ree di fange ñeex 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 ñeex.
Waaw.
Mais moom tey def na ree na ba siñam ñaq, dama kontaan ma ko gisee. Parce que ñàngal nag lañ ko doon wax, tey def na petit sourire bu baax.
Waaw.
Mais lan moo ko reetaanloo? Parce que li ko xale yi laaj daf ko neex wala? Te moom nee na ñi ci biir waxatul seen wax.
Non, ñoo bëgg a yóbbu waxam fu mu waxut.
Yaa ngi dégg léegi ba pare mu newaat xale yi ree tàcc, mu ne def leen nànk, bu leen wax, bu leen ma wax loolu ma waxut. Mais wax son bu defee nopp yu koy dégg war a wér.
D'accord.
Ki ci biti ak ki ñu soxla ku ne xam na ko. Yaa ngi dégg bu fekkonte ne viol dañ koy topp mu normal nekk bu doon lu mu def la ba tey waxatuñ ko, caabi féete nañ ko ginnaaw.
Si si.
Loolu féetee na biti.
Dëgg la.
Loolu guddi la nuñ koy waxee, biti la fanaan. Du lu ñuy waxaat, du lu ñuy débat. Damay rafetlu daal initiative bi mu xaw a jël fan yi, mooy di wax ak nit ñi, di déglu nit ñi, di tête à tête ak nit ñi.
D'accord.
Gis nga son yi bu munoo maa jiite ba pare may am intermédiaire sama diggante sama leader ba ñu ma ko présenté, xam nga la ma ko wax?
Waaw.
Li sàcc di bañ laa bëgg ko ma ko def. Mu ne ma Senghor mooy lan? Ma ne ko ku ma yëg. Xam nga sàcc bëggul ko ko yëg.
Waaw, très
Nit mënoo di ko liggéey te doo ko yëg, mu am intermédiaire sa diggante ak moom, mu am ragal, amulu la njëriñ.
macha Allah.
Lii mu def xeeb journaliste sénégalais, animateur sénégalais, animateur sénégalais. Macky Sall dañ ko war a tàllal micro di ko wax muy yëg li xew, parce que ñi ko jegee carrément, Ablaye Wade li ko yàqaloon staff la.
Ayca.
Am na ay seytaane yoo xamante ne dañ koy yàqal.
D'accord.
Lii ñuul ci soow mi na ko sepp ñu continuer ci lancé bii mu def, di déglu nit ñi, di wax ak nit ñi.
Ci lancé bi mu nekk. Ayca. Macha Allah, jaajëf Oustaz. Loo déggee ci kàddu président Sall ginnaaw ba mu waxee ay waxam wane ni Sénégal ku jox jigéen àq la ak yem wax yëpp nit ñi jóg tàccu, mun leen nag bu leen soppi samay wax, loo ci dégg?
Waaw, xam nga dafa déparé ci criminalisation de viol. Foofu la problème bi ne.
Waaw.
Sooy bu foofu la problème bi ne.
Waaw, Alaaji Asan.
Mu wax ci lu am solo. Gars yi interprété li mu communiqué.
Ay waxam. Waaw.
Te ay jeunes ñoo tàccu.
Waaw.
Comme moom am na mémoire, comprendre na fi ko gars yi bëgg yóbbu.
Waaw.
Te moom loolu taxu koo jóg.
Waaw.
Mu defaat li auto reverse, maanaam delloo si waat cassette bi ci li mu bëgg a wax moom Macky.
Waaw.
Te loolu bu jàlloon, gars yi dinañ ko tiitaree façon bu ne.
Maa la ko wax.
Loolu nag mu def li arab naan istidrak, dabaatal waxam.
Te pourtant sax gars yi titré nañ ko.
Gis nga, tu as vu.
Waaw, mook aji lañ boole taf.
Titre nañ ko kay ba pare montel nañ leen photo yi.
Merci. Merci. Xam nga problème bi, Adji Sarr, Sonko violé na ko, violé wu ko, nga xam ni lëmbe na Sénégal ba yëf yi jaxasoo. Problème boobu wax nañ fi keroog. Sooy bu boo seetloo gars yi sax da nga gis sax léegi sëriñ seeg Gars yi dama gis ñu bari di alerter ak dossier Sonko bi, ku ci wax dossier nii, ku ci nii dossier naa, ku ci naa dossier la boo xam ni ku ci wax ak ku mën a doon, Yàllaa bind jaam ñi, moo xam kañ la leen jël.
Oustaz.
L'essentiel daal soxee bu na lépp jaar yoon.
D'accord.
Boo tëjee ki warta, maanaam tëj ki ñu warta tëj, yow mi ko tëj, boo lëgee am nga lay sa diggante ak sa borom. Xam nga li moo tax justice, problème mu Sénégal, gis nga injustice ci côté yëpp nag, pouvoir, opposition moo ci bokk. Yow sooy bu bokk na ci li tabax réew ba mu kawe, ba mu am gis-gis bu ko nit ñi mën a xool, mooy justice bu jaar yoon.
D'accord.
Yàlla ñu Yàlla dimbali ci côté boobu. Li baam mi wax nag ni am na mbégte bu mu am ci moom, mooy kanam gi mu commencé wan nit ñi.
Amiin yaa rabbi. Muy communication.
D'accord.
Loolu communication la. Li nga ni man du ma ànd ak sëriñ bu ma xamul.
Macha Allah.
Man
Dëgg la.
Yow.
sëriñ bu may fréquenté te xamoo ma, moom pare naa ci yow moom.
Pour lan? Maa la ko wax boo amee fula.
Parce que nit da nga may yëg, ma yëg la.
Ma yëg la.
Waaw.
Waaw, lu am solo ngoog nag nga wax.
Dëgg la. Man li sàcc di bañ laa bëgg ku ma ko def ku ma
Waaw.
Mi ngi noonu, jaajëf Oustaz.
yëg.
Kon waxtu waa ngay daw, xam naa ne kon su ko sa intervention dama koy leb rek su ma jógee ci début dem ci saa.
Bu la ci neex. Bu ci neex, waaye man li ma neex mooy communication bi mu ànd ak jeunes yi, loolu rek laa ciy wax.
Aywa, comme nee nga kii baa ngay daw. Macha Allah, maanaam daal nay def nii daal.
Waaw, l'homme fort. Waaw, force tranquille. Nay wax ak nit ñi.
Waaw, te bu ñuy yàq ay waxam.
Waaw, te bu nu yàq ay waxam, bu nu ko salfaañee.
Waaw, waaw.
Mais lii muy def nii communication, sëy sax boo ci communiqué wul ngeen am problème. Te xale yi dañu fee nekk, am seen doole, am foo xam ne fa lañu teg, fa la ñu nekk.
Tem.
Kon donc booy communiqué ak nit ñi di nga xam la leen naqari, te bu boobaa li nekk sa biir xol di nga ko génne.
D'accord.
Foofu laa yem. Waxal ak Didi.
Jaajëf. Didi, loo déggee ci kàddu yi suñu juuti réew mi nga xam ne gars yi dañoo naroon a yàq yoo xam?
Sooy bu balaa laataa loolu damay ñëw ci li nga xam ne ñi ma bokkal plateau bi maanaam dëggal nañ loolu, muy communication bi nga xam ne mu ngi koy def ak ndaw yi. Lii moo ko seetaan dama naan Macky Sall xaw ma kan moo ko conseillé, waaye mu ngi ci yoon bu baax bi jamono ji may wax ak yow, ndax commencé na dugg ci xolu Sénégalais, commencé na dugg ci xolu jeunes yi.
Kii di jeexal dégg nga bëgg
Non, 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 non,
Jeexal,
jeexal de bokk
jeexalagul, jeexalagul,
jeexalul de.
at
jeexalam Yàlla rek a xam kañ lay jeex, tubaarkalla macha allah. Sooy bu sànq da nga ne dañoo bëggoon jalgati ay waxam mu bañ, mais moo yey bañ.
kenn ko bi dëgg tey. Waaw.
Koo xam ne boo waxee ci moom balaa une minute mu tontu la muy Sonko. Te Macky Sall nag nañu waxante dëgg, moom du tontu wante. Bu fekkee dëgg rek a neex ku nekk nag ak sa aqulay taala. Macky Sall musuma dégg nit wax mu génn di la tontu, parce que dafa nekk homme boo xam ne daf ko dépassé en tant que président pour man. Donc sénégalais nañ bàyyi buñ nee diw rek ñu ne kii lay waxal, mais adressé wul Sonko parole bi.
Mais moom kon lu tax mu ni bu leen ma wax loolu ma waxul?
Non, parce que waxul li ngeen wax. Li ngeen li nit ñi foog waxul loolu.
Ah déet, kenn waxul, kenn néew ko wax nga de, gars yi dañoo tàccu rek de.
Non, parce que soo boo déggal li ma la wax dafa leer.
Waaw, xar bi kii na dañ ko
Mais tàccu moo fa jib de, tàccu.
Non,
bàyyi bum bi.
Ci crime bee tax.
may ma kii li mu wax dafa leer, daf ne ñi nekk ci biir prison. Mais Sonko anamu, est-ce que mu ngi ci biir prison bi?
Déedéet.
Waa kay, kon jeex na, kon waxul Sonko.
Waaye léegi lu tax gars yi tàcc, lu tax gars yi tàcc mu ni bu leen?
Parce que xel a ñaaw, xelu sénégalais moo mel noonu.
Parce que li mu wax moo saf nit ñi.
Le fait que ñu tudd mu tudd viol rek ñu ne Macky Sall Sonko, ku ci tudd viol rek sa xel ci Sonko lay dem, nañu waxante dëgg.
D'accord.
Mais loolu lay bañ, moo tax mu ne leen bu ngeen ma wax loolu ma waxul, am na ci plein droit te waxul Sonko.
D'accord. Te waxul Sonko. Mi ngi noonu tuddul Sonko comme ni Sonko doon waxee noonu, waajoo doon xam daa kii ak kii ba ñuul kukk.
Ku muy waxal.
Maquette xëy na noonu la def.
Waaw, ku ne la rek.
Alaaji, noo jàngatee wala noo déggee président Sall ak ndaw ñi?
Yan ndaw?
Ah, ñi ko doon tàccu ba mu naan bu leen yàq samay wax.
Waaw, ndaw fan la ndaw yi? Ndax dañoo tànn sénégalais yi rek ñu daal di ñëw wuyu si, wala dañoo sélectionné ay ndaw? C'est que bu leen tëb tëb ne xale yi bëgg nañu. Yan ndaw? APR am na ay ndaw. Il faut ngeen def très attention balaa ngeen a jël ndaw yi bëgg a wax ne ay ndaw yu ñu tànn nii rek par hasard. Même ba ci poser question yi, am na ndaw APR boo xamante ni même les APR yi nga xamante ni bi dañu critique, dañ leen di segg.
Billaay.
C'est que bu leen ne jàkkaarloog ndaw yi ngeen defee ne ay ndaw yu toog lañ rek di laaj tranquillement, déedéet.
Gaa. Ndaw yaa.
Ah, yi ñu préparé la.
Mais
Am na may ma, je vous en
Ndaw yaa ma neex
Communication daal am na fi.
prie, li ma lay wax nii, ndawal APR buy militer ca Pikine, ba mu demee Pikine, muy Amadou Diallo, invité naa ko fi ay yoon. Nee na nañuy tànnee mbir yi sax ñoom leader yi, même ndaw yi nga xam ne bii dañu taxaw ngir wax dëgg sax ci biir gestion kii bi, duñ leen jox parole.
Te nekk ci biir APR.
Waaw.
ñu pertinent yi quoi.
Kon donc il faut ngeen def très attention ci ndaw yi balaa ngeen a tëb tëb di wax naan ndaw ñi dugg nañ, bëgg nañ ko, et cetera.
Ca dëgg la.
Leneen li nga xamante ne bi moo ci ne mooy li leen baam bi wax, loolu la wax.
Muy lan?
Ba noppi ngeen ne déedéet.
Waa.
Ñi ci biti la.
Daf ne am na ñu ñu àtte ñi ngi ci biir, am na ñu ne ci bitti di xaar.
Biti. Loolu la wax.
Ah oui, wax na loolu.
Barke Alxuraan loolu la wax.
Loolu la wax.
Déglu leen ko.
Bu ngeen dégluwaatee kii bi dégg ko.
Man déglu ma sama
Wallaay loolu la wax.
Ñi ne ci biti di xaar.
Loolu moo tax gars yi tàccu.
Mën naa doon ñeneen.
Kon nag kon ndeke rek waa ji wax wax ji de.
Moo wax ba loolu wax.
Ba pare ñu tàccu loolu lan moo tax xale yi tàccu?
Ñi ne ci
Loolu tax xale yi tàccu.
Ma ne.
Kon nañu indiwaat élément bi ñu dégluwaat.
Waaw.
Non, loolu la wax oustaz.
Ma ne.
Heure baa ngi dem de, déedéet.
Waaw.
Non, non, heure baa ngi
Waxal loolu mooy li nga xam ne.
Dama jàpp ne ñi ne ci biir la wax.
Non,
Déedéet, wax nañ ci biti di xaar.
Ñi ci biti di xaar.
Moo tax sànq bi ngeen di wax Bambi déglu na mais dégluwu leen.
Dama ko seetaan.
Waaw, mais mi ngi dugg kon ci heure jàmbur.
Su kaa may ko 2 minutes rek.
Kon ci heure kii ngay dugg, heure masala.
Déglu ko, déglu ko, waaw, dégluwaat.
Déglu rek.
Dañuy déglu rek, amul commentaire, mais nañu déglu rek.
Déglu leen, dañ dem vaar.
Non, non, non. Non, non. Non, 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 attendez, attendez. Bu leen ma waxloo lu ma waxul. Li ma bind mooy loi criminalisant le viol. Attendez, beaucoup de personnes sont en prison actuellement ou attendent leur procès, mooy ñi nekk ci kaso bi ba pare parce que dañ leen jàpp ci condition yoo xam ne amul benn sikki sàkk, ñu ngi déjà en prison et ils attendent leur procès. Loolu laa wax. Donc bu leen ko yóbbu.
Non, Bambi, léegi
Barka deuxième bi la andi. Non, Barka deuxième bi la andi.
Léegi Barka, léegi Barka.
Deuxième bi la andi.
Barka, léegi Barka, léegi Barka, Barka jox ñu commencement bi.
Jëlal fi mu démarré.
Jox ñu commencement
Lii mooy bi muy expliqué waat.
Waaw, léegi
Non, bi leeral la, bi muy leeral.
Expliqué waat quand même. Bii bi muy leeral la.
Bii bi muy leeral la. Bi muy
Ñëwal ci bële.
Barka, jox ñu commencement bi.
Barka ñëwal.
Barka moom xanaa
Ndoye, ah Eliane nag, d'accord ma ci li nga wax. Droit de la femme bafoué au Sénégal, je ne suis pas du tout d'accord. Sénégal bokk na ci réew yi gën a sàmmante ak àqu jigéen ñi. Sénégal dafa def loi pour la parité sur les fonctions électives. Loolu réew yu mag yu bare bare amuñu ko, amuñu ko. Réew yu mag yi coow fi yëpp di wax démocratie, droit de nangam nangam, def amuñu ko. Ensuite ñun dem nañu def criminalisation du viol. Il faut savoir que am na ñu bare ñu nekk ci kaso bi actuellement ñoo xam ne dañu doon violé, am na ñoo xam ne ñu ngi xaar seeni procès ci biir. Non, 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 non.
Mais attends, non, non, boo déggee ñi ngi xaar seen procès.
Xaar seen procès mooy.
Bambi, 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 am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir, attee guñ leen. Am na ñoo xam ne ñu ngi xaar seen procès, mais loolu ci biir lay waxal ba tey.
Ci biir la wax.
Ba tey Ñi ci biti.
Léegi lan ngeen di laaj yéen? Li ngeen di laaj lan la?
Ñi ci biti amul.
Voilà, sa heure.
Son yi, li ngeen di laaj lan la?
C'est-à-dire ñoom li ñuy laajte mooy.
Dafa wax ne am na ñu ne ci biir.
Waaw.
Am na ñoo xam ñi ngi ci biti di xaar seen procès.
Ah, ci biti waxu ko, waxul ci biti.
Am na ñu xaar seen procès.
Waaw, mais
Daane am na ñu ne ci biir.
Waaw.
Ñu atteegul. Am na ñoo xam ne ñu ngi xaar seen procès.
Merci beaucoup, loolu la wax.
Ñi xaar seen procès kay, c'est pas.
Ma ne ñi xaar seen procès
Waaw kay, kon
Ñooñu ñan la?
Ah.
Waaye ñi xaar seen procès ñan la?
Waaw, parce que bu ne am na ñoo xam ne ñi ngi xaar seen procès, mooy mën naa nekk sax ki ci biti.
Non.
Déedéet, déedéet.
Déedéet.
Bu newoon ki ci biti mu
Mais lan moo tax xale yi tàcc ko daan ne ko Sonko aji?
C'est que may ma oustaz, bu leen lëmbëj lëmbëjee.
Bu ngeen doon cuune.
C'est que li ma leen di wax.
Parce que Sonko ak Adji Sarr ñi ngi xaar seen
Déglu ma, déglu ma, ñi xaar seen procès bu koy wax, li tax nit ñi tàcc ko xam na ko. Yaa ngi dégg, li tax nit ñi tàcc ko xam na ko.
Voilà.
Parce que bu waxutoon moo boobu ne ñi xaar seen procès la, kon kenn du ko laaj, parce que wax na ñi ci biir moom ba ñi jàpp ba pare.
Waaw.
Ñi xaar seen, am na ñoo xam ne ñi ngi xaar seen procès.
Ñu tudd ko tur.
Loolu mooy ñi nga xamante ni bii tey atteeguñu leen. Ñooñu mooy ñi nga xam ne la wax.
Waaw, ñooñu
Quand même.
Mooy ñi ne si biir.
Ñooñu kan la?
Ah, léegi lu tax nga bëgg koo wax loolu yow ne mooy nekk ci biir?
Parce que ci biir la wax ba tey, déggoo ci biti.
Déedéet, la moo tax nga bëgg a wax non, bi mu waxee ci biir tëj na ko. Nee na am na ñu nekk ci biir. Ñu ngi ci kii, am na ñu nekk ñoo xamante ni ñu ngi xaar seen procès.
Man daal dégguma ñi ci
Même Ñi ci biti mën nañoo bari te ñun xamuñu leen.
Loolu kay leer na.
Alors merci beaucoup.
Ci biir daal laa xam.
Voilà.
Amul problème, une minute rek la, amul problème.
Xam naa incha allah bu ñu dellusiwaatee rek ñoom dinañ ko gën a yaatal.
Incha allah.
Sall yooyu. Ñu joxante daje ba dimanche.
Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi. Jërëjëf, son yi bu rafetati na. Loo indi rek day am solo, nit ñi dinañ ci gis, ku ne di nga am li nga xam ne rek moom nga ciy wax. Donc dañuy dem fi nga xam ne rek moom moo di régie, daal di ñëw ànd ak madame Kébé Ndiouga Ali ci li nga xam ne rek moom moo di kujje gi.